Fii mooy fauteuil Xudar. Kan mooy Xudar?
Fii nga gis nii mooy fauteuil bi nga xam ni mooy fauteuil yu Xudar. Xudar nag dafa doon nit koo xam ni am na ñu naan du yonent, wàlliw la. Am na ñu naan yonent la. Waaye man de yaakaar naa ni képp ki nga xam ni dafa xamal yonent lu mu xamul woon, kooku yonent lay doon. Mënut a doon wàlliw.
Te bërëb genre bërëb yi si suñu dëkk la nekk, Sénégal, suñu réew.
Sénégal la ne. Nekk place bi ñuy wax Ngor, ñu ko daan wax tànk. Parce que boo xoolee fii la tànk yam. Fii boo fi xësee ba ñëw si géej gi, xanaa géej gi ngay dox dem. Te boo xoolee mission mi histoire Xudar ak Moussa. Nee nañ la fu jant bi di sowee, te jant bi fii lay sowee.
Waaw, fi mooy soo jant bi gën a sori si soo yi.
Ñu ni la fi ñaari géej gi daje. Fii ngay fekk fi ñaari géej gi daje. Waa kon tegtal yooyu yëpp am si histoire bi. Moo tax boo ñëwee boo xoolee lii fauteuil la. Doonu loo xam ni nit a ko créé pour teg ko fi.
Dëgg la.
Te place la, place su ñaanukaay la. Kon place bu yéeme la. Place bi di place su Xudar. Fii la ko Moussa fekkoon.
Macha Allah.
Waaw, ñoom ñaar ñu ànd la say xew-xew sax. Fii la.
Macha Allah. Kon ñaari géej yi fii rek la tase daanaka fii si Ngor.
Fii xam nga am na ñu naan Ndar. Waaye Ndar dex la ak géej. Mais fii ñaari géej la, mooy Baxrayni, ñaari géej. Doonul dex ak géej. Ñaari géej la, mooy bu góor bi ak bu jigéen bi.
ak bu
Kon fii nga koy fekk. Fi nga xam ni fa la jant bi di soowee. Ñun ñu fiy nekk di fi jullee ba jee, xam nañu fi jant bi di soowee, ndax fii lay wàcc.
Dëgg la.
Waaw, moo tax ñun ñooy mujjee julli. Waaw, ñun ñooy mujjee julli.
Macha Allah.